Acca, kon jërë ngeen jëf waa Rési, jërë ngeen jëf Serigne Cheikh Somo ci loolu nga xam ni ñamal nga nu ko. Mu nekkoon kàddu yoo xamante ni mënu woon a ñàkk ngir mu dugg ci bile émission. Bari nan nag, bari nan, ndax bi ñuy jël témoin yooyu, bi ñuy jël kàddu yooyu, am na ñeneen ñu bari ñun fa fekkoon ñu bëggoon a wax, waaye dañ koo leb ba beneen bii di ñëw, incha Allah rabbi. Baye Daouda, ba tey ñu dellu saat ci plateau bi. Dégg nga kàddu yi nga xam ni soxna si seede na ko, mu nekk seede yu xamante ni seede yu sedd xol la, ndax li neex mooy nga faj doomu aadama rek ba mu tane, ba muy jugal boppam wala way juróom jug di wax. Loolu ban yëg-yëg nga ciy am, Baye Daouda bu jaar?
Waaw Diop Fall, xanaa kontaan, kontaan, ndaxte ñun résultat rek mooy suñu ndam.
Incha Allah.
Dinañ faj nit ba 4 heures, tant que nit kooku feexul rek nuñ duñu am jàmm pour mun a lekk. Donc loolu day mel ni nit ki ay millions la ma fay. Waaw, donc mbégte rek di ñaan suñu borom aussi mu ñuy yokkal résultat yi nga xam te ne ñu ngi koy am ci yaram doomu aadama yi.
Macha Allah.
Voilà.
Amiin, yàlla na suñu borom def ko. Baye Daouda, xam naa ni liñ dese ci temps bi bariwut. Tey buñ bëggoon a xam yan xeeti faj ngay faj ngir ñi nga xam ne ñoo toog di la seetaan te ami jàngoro, amaana mënuñu ko wax kenn, mais buñ déggee Baye Daouda cité daal ni dinaa faj lii ak lii ak lii, fekk ñoom ñu am jàngoro boobu rek, dina mën a xam ni dinañ mën a ñëw ci yow directement. Tey boo nu mënoon a limal ci xeetum faj yi nga xam ne yaa ngi koy faj benn par benn, yan xeeti faj ngeen di gënal di ëpp lu ngeen di faj?
Jàpp Diop Fall, boo ko xoolee par exemple pour généraliser ko aussi, rab lu mu mun a def ci yaram doomu aadama dafa bëri. Rab na def ci nit diabète, tension, ay ndoxum siti, ay néew kattan, ay bët yu lëndëm, ay bopp yu metti, ay biir yu metti, jigéen boo xamante ne sa indisposé day taxaw, wala sa am doom da ngay dem ba si yàgg rek say règle taxaw, dootoo amaat doom. Loolu yëpp rab da koy def doomu aadama. Donc boo ko tënkee aussi par exemple lu jëm ci nerf sciatique, hépatite B, asthme moom yor nañ ci suñ borom ndeysaan jàppal nañ ci garab goo xamante ne boo naanee benn butéel bu la jigee, bu dee du rab, balaa butéel bi jeex sa asthme bi
sa asthme bi jeex, macha Allah.
Voilà, donc du ñun de, waaye lépp Yàlla la.
Yàlla suñu borom la.
Ay tànk yu metti, oom yi metti, hémorroïde tamit, même bu dee génn na ba tas sa ginnaaw tamit, boo ñëwee tamit ñun ñoo lay faj. Boo dee jigéen tamit, ramam moo lay mooy dugg ak yow ci biir, sol ay gaawam, nga tëdd mu def la garab.
Macha Allah.
Donc ñun du ñuy jël garab di la jox demal nga def lii, nga def lii.
Tubarkalla.
Voilà, bu dee góor nag maay dugg ak yow ci ruk, sol samay gants, faj la ba pare jox la garab yi ngay naan, nga daal di dem sa yoon.
Baye Daouda, fi may tëjee ak yow, xam naa ni mënul ñàkk. Damay dégg ci seeni biir yi wax lu ngeen wax rek ngeen ni barke bismillahi rahmaani rahim. Diggante Baye Daouda basmala, diggante bismillahi rahmaani rahim ak Baye Daouda lan la? Baye Daouda, dégg naa sax bu demee ba yaramam déchargé wu, day taxaw ci jant bi rek xool ñaal bi ba pare. Dégg naa même ñu fiy faju si tamit ci ndox mu tàng tamit nga leen di fajee. Lan moo waral sa tàngaay yu métti yooyu yu bari yooyu sax yooyu lan la?
Diop Fall, pour te dire lu jëm ci loolu duma ci sori. Xam nga nee naa la Diop Fall ku teel a béjaaw la, ndaxte lépp suñu borom la. Donc xam nga li nga fi nga jëm, fi nga dugg nii, loolu géej la, basmala géej la.
Mais
kenn ku si nekk, kenn ku si nekk.
Waaw, mais nga wax ñu ci tuuti rek loo
xamante kenn ku si nekk, pour te dire, kii am na ci potu ndaal, kële am na ci siyo, kële am na ci bërigo, teewul ngeen jeexal ko. Lii des li nga xam te ne xamu leen ko moo ci ëpp.
Macha Allah.
Donc Yàlla ay mbiram, Yàlla rek a mën.
Waaw, Yàlla rek a mën.
Yàlla rek a mën.
Kon maanaam daal say sekk.
Donc
lépp ci basmala daal.
Looloo waral ma ne la képp koo xamante ne ku am rab bu doy waar aussi, par exemple bu ma la tegee loxo nga am nu mu demee. Diop Fall, lan nga yëg ci sama yaram nii, Diop Fall?
Tàngaay.
Ah.
Tàngaay.
Voilà, jeex na. Tàngaay boobu moo nekk ci ndox bi nga xamante ne garab bi ñuy jot def si yaram doomu aadama yi. Tàngaay boobu moo nekk si nga xamante ne moom mooy jant bi. Ah, taw bi bu tawee tamit si meññeef balaa muy ñor wala ay dugub nii, il faut naaj bi tàng. Ah, loolu mooy ñoral dugub yi, ñoral kii. Donc tàngaay moom beneen affaire la.
Baye Daouda, dina seet.
Donc
Di nga seet.
Dinaa seet, Diop Fall, ndaxte sama maam kii ju sama baay rëbbkat la. Moo xam nga ci lu muy seetee ndox.
Ci ndox.
Dinaa seetee ci ndox. Dinaa ñaan aussi, toog jàkkaarloo ak yow, wax la li nga xamante ne loolu mooy say soxla du deñ. Mais du ma seetal kenn ku dul ku feebar. Ku feebar rek laay consulter, boo feebarul du ma la consulter.
Macha Allah.
Ñëw seetal ma kii nii, seetal ma kële la di jax si ay diggante, Xaw ma loolu, duma ko def.
Macha Allah.
Loolu moo Yàlla ma ci Yàlla musal. Bu dee loolooy tax ma am xaalis, Yàlla bu ma am xaalis ci barki Seydina Muhammad.
Tabarakallah, sallallahu alayhi wa sallam.
Mais képp ku feebar nga sonn, boo ñëwee, balaa may ne tànk bi, tànk lii la, may jël bii garab di la ko jox, il faut ma seetal la ba xam garab bi ma lay jox garab lan la.
Macha Allah.
Doo jël n'importe quel garab di ko jox nit.
Tabarkalla.
Lii garab biir la, nga jël jox ko te xamoo biir bi nu mu biiroo, nga jël garab bi jox ko, indi ko beneen gàllankoor. Donc lor nga ko.
Tubarkalla, maanaam nit bala nga koo jox garab, wala nga xool yaramam, xool ba xam lan moo ko war a faj, ba pare nga door koo jox garab.
Loolu la.
Jërëjëf Baye Daouda ci waxtaan bu am solo bi. Xam naa bu ko defee joxal ma sama yaay Ramatulaay micro bi. Bu ko defee ñu ngi ci cappaandalu émission bi. Bu ko defee yaay, nga wax ñu lan ngay tàggatoo mbokk yi nga xam ni ñoo ni seetaan. Bu fekkee am nga looy di leen di dolli tamit, nga dolli ñu ko. Waaye butéel bële de moom bëggoon naa xam moom butéel bi lu mu doon ak saa waajee ne ñu lëmas ne ba mu baax teg ko nii ci paquet be léegi moom bëggoon naa xam lu muy def moom butéel see, butéel see.
Waa Diop Fall. Butéel bii garab la moo ci nekk nii. Waa bii nag, képp ko am rab, boo ñëwee buñ la ko laalalee, bu soobee Yàlla, incha Allah, li nekk ci yow dina wane boppam ba nga xamante ne di nga xam ne lii rab moo la téye.
Butéel bi daal mooy jénne gaay yi kon.
Butéel bi daal moom, macha Allah.
Sarkal la.
Waaw, am na yeneen nag, waaye bii daal lañ ci génne gum.
Macha Allah.
Mais am na yeneen.
Macha Allah.
Bee nag
naroon a jénne yëpp kay maa ko téye, ndax xam naa li nekkoon ci biti ñu naroon koo jénne moom bari woon na lool sax.
Waa.
Man leen lan jénne tuuti rek, bu ko defee ñu mën koo présenté, mu xumbal taabul bi. Ayca, léegi bu ko defee loolu lu muy def moom?
Bii moom da ngay tàngal garab ba mu tàng. Am na garab bu ñu ci boole, da nga koy tàngal ba mu tàng, nga tooyal ko comme genre fuddan. Après nga jël ko, nga def ko sa yaram fépp fuy metti. Boo ko fa defee, day sedd guy ba da ngay mujj liw.
Macha Allah.
Waaye ci meññeef yi nga xamante ne dañ koy lekk, dañ koy tibb nii di ko lekk. Bu sa biir méttee sax, boo ko jëlee xooyal ko def ci meew, boo ko naanee day wér.
Day Macha Allah.
incha Allah, day arrêté. Incha Allah.
Kon leer na naañ.
Waaw kay, waaw.
Kon leer na naañ. Léegi ku bëgg a jot ci yii nii yëpp nag, ci ban numéro lay jaar pour mën koo am?
Waa, numéro bi dina, sama seex dina ci ñëw.
Waaw, incha Allah.
Waaw, sama seex dina ñëw ci numéro bi.
Kon bu ko defee kon yow dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak mbokk yi nga xam ne ñoo nuy seetaan.
Waa, ñuy wax rek, képp ku feebar, nga yëg dara sa yaram, xamuloo lan la, jógal nga dem ci ñi nga yaakaar ne mun lan laa faj, ñu faj la. Soo demee première gisoo résultat, arrêteel, xamal ni kooku du la faj. Diop Fall tam damay dugg fenn, ndax yow sëriñ dina nekk fajkat di faj, nga dem ci moom mu jox la ay garab te doo wér, du la wéral, nga yaakaar ne sëriñ ba moo mënul, fekk or ko kooku daf la warta faj. Nekkul garab gi mu yor moom moo lay faj.
Moo lay faj yow.
Loolu tam dama koy wax pour nit ñi xamee ko noonu.
Macha Allah.
Waaye ku mun, boo ñëwee ci yow moom benn yoon, ñaari yoon, yaakaar naa ni incha Allah di nga gis résultat. Te ñun képp ku ñëw ci ñun, ñu gàddu la, boo ñibbi yow yaay doxal sa bopp. Bu dee lekkoo, boo ñëwee bay ñibbi di nga lekk ba suur dem ñibbi.
Macha Allah.
Te sunu lépp dañ koy teg ci yoon.
Macha Allah.
Bañ na ko boo ñëwee, boo demee hôpital, dañ la naan demal hôpital ba pare, bu dee résultat lan la jox hôpital, dañ koy xool ba pare ñu lay doog a laal. Sunu yëpp dañ ko teg ci yoon.
Macha Allah.
Diop Fall, sunu lépp dañ ko teg. Képp ku feebar na ku may seetaan, ku feebar na nga ñëw Ramatulaay Fall Daouda Goudiaby. Boo ñëwee Malika, incha Allah, ci barke bismillah rahmaan rahim, dinañ la fajal sa jàngoro ba mu wér. Buñ ko mënta faj, dinañ ne mënuñu ko faj, nga dem sa yoon.
Macha Allah. Bu ko defee kàddu tàggatoo yi ak ñi nga xam ne ñoo lay seetaan, nga sant gërëm, bu ko defee ñu jeexal ci yow, incha Allah.
Waa, damay gërëm waa télé bi, di gërëm Walfadjri bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Waa, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw, waa nekk ak waa Soma TV di liggéey ak ñoom.
Lëkkaloo bu rafet bi.
Waaw, rafetlu naa ko trop. Waa, di ñaan Yàlla ànd bi yan na ko Yàlla jëme kanam.
Amiin yaa rabbi.
Télé bi yan na ko Yàlla def barke.
Amiin yaa rabbi.
Ba lépp lu nu sumb ñu daan ko ci barke bismillah rahmaan rahim. Yal na leen suñu borom, képp ku ne ci kaw ba ci suuf, yal na leen suñu borom aar.
Amiin yaa rabbi.
Waa Diop Fall, yal na yow tam, yal na la Yàlla sàmm aar la.
Amiin yaay.
Li ngay liggéey yal na barkeel.
Amiin yaay booy.
Ndax àndoo kenn ko aw dëgg rek nga ànd ak moom. Ko aw dëgg. Di nuyu sama waa koñ bi yëpp, di nuyu itam waa Gàmbi, di nuyu waa Gàmbi, sama mag maa ngi ko nuyu bu baax a baax a baax.
Yéen am ngeen tournée bu ngeen war a def sax Gàmbi, ndax nga taxaw foofu.
Waa, am nañ bu ñuy def Gàmbi.
Macha Allah.
Waaw, bu baax, am nañ bu ñuy def Gàmbi incha Allah. Sama mag nekk fa, Ibrahima Goudiaby.
Macha Allah.
Ñu fas yéene faa dem. Du nuyu itam waa kër gi, du nuyu waa koñ bi, du nuyu sagar bu baax a baax.
Macha Allah, soxna.
Kooku dafa baax. Ku baax la, yal na ko Yàlla defal jàmm ak ay doomam.
Amiin yaa rabbi.
Sagar Sumaare, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko sant, di ko gërëm. Di ñëw nag du nuyu sama famille, du nuyu sama mag ki ma yar bu baax a baax a baax, du nuyu samay njaboot, du nuyu samay doom. Képp ku may seetaan, ma Ramatulaay xam ma, maa ngi lay nuyu, di la jox sama loxo xol. Kooku bu ma ko waxee, ki ma koy wax dina ko xam.
Di la nuyu bu baax, di nuyu sama mag Meram Baabu moo ma yar. Di ko nuyu bu baax, di nuyu ñëpp ba ci caat maa ngi koy nuyu, di nuyu sama doom taaw ba ci caat, maa ngi leen di nuyu ñëpp, maa ngi leen di nuyu. Waa di ñëw nag ci sama seex Gujaabi sama kii, maa ngi koy nuyu bu baax. Ndax soxorul, iñaanut.
Macha Allah.
Waaw, jafe na ci ñaari nit ñu nekk di liggéey.
Macha Allah, ak a jafe.
Kontaan naa ci moom.
Macha Allah.
Di ñaan Yàlla yal na liggéey bi barkel.
Amiin yaa rabbi.
Képp ku nu teg loxo yal na wér ci barke bismillah rahmaan rahim.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Di nuyu waa Ziguinchor bu baax, Ramatulaay Koli. Di nuyu ñëpp waa Ziguinchor ñëpp, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu waa fédération, maa ngi leen di nuyu.
Macha Allah.
Di nuyu waa FEDES bu baax a baax, ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Di sant di gërëm bu baax.
Jërëjëf yaay.
Merci beaucoup.
Jërëjëf yaay boy, jërëjëf yaa Ramatulaay. Mi ngi noonu mbokk yi, dégg ngeen ko ci gërëm yu am solo yi nga xam ni gërëm na ko, ñaanal ko télévision Somo TV, ñi nga xam ne ñoo lëkkaloog Walfadjri, indil leen seen émission bu am solo bi. Macha Allah yaay, yaay ñu ngi lay ñaanal suñu borom defal la tawféex ci barke bismillahi rahmaani rahim, comme ni ngeen koy faral di ñaane rek. Résultat yi daal fii lay xewee. Fii moom man yëg naa fi dara, ñam naa fi dara, te bari naa ay nit ñoo xamante ni ñame nañ fi dara daal. Numéro yaa ngi noonu di affiché, incha Allah rabbi, képp ku leen soxla rek foofu ngay jaar, incha Allah rabbi. Bu ko defee kon dañuy wëlbatiku ci Baye Daouda Goudiaby. Bu ko defee Baye, ñu ngi ci cappaandaw émission bi. Boo amoon ay kàddu yoo xamante ni moom ngay dénk mbokk yi ni seetaan, am kàddu yoo xamante ni moom ngay tëje, yan kàddu lay daal di doon, incha Allahu rabbi? Bu ko defee ñu daal di tëj jataay bi. Bu ko defee tamit ngeen joxewaale numéro téléphone yi nga xam ni mbokk yi ñu ngi koy xaar fi mu toll nii.
Balaa may tàggatoo, suñu numéro 77 la.
77, gaa ñi noté leen.
117.
117.
03.
03.
66.
66.
Deuxième numéro bi 77.
77.
572.
572.
00.
00.
57.
57.
Voilà.
Gaa ñu noté leen, sama technicien bi xam naa dina ma ko affiché noonu ci suuf, incha Allah.
Donc li may ñëw waxaat encore lu jëm ki sama mbokku fajkat yi. Nañu tabbe xol yi doon benn.
Macha Allah.
Nañu tabbe xol yi doon benn, ndaxte àdduna dafa jeex ba noppi. Nañu yéenante jàmm. Ni ki defal loo xam, loo xamul bu ci jéem ngir alal àdduna.
Macha Allah.
Alal àdduna bu mu la dugal ci loo xamul, yemal ci loo xam.
Macha Allah.
Nañu teg paj mi ci yoon, jàppale doomu aadama yi, ndaxte képp ku ñëw ci yow yaakaar tax mu ñëw ci yow de, sellal ko, teg ko ci yoon.
Incha Allah, macha Allah.
Ndaxte wér rek la bëgg. Bu doon leneen mun na ko utee feneen, mais boo gisee mu ñëw ci yow ndax diw fajkat la, teg ko ci yoon, nga sellal ko, suñu borom yokk la. Donc loolu laay dénk suñu borom sa morom fajkat yi, ñi teg faj bi ci yoon. Fédération des tradipraticiens du Sénégal mu ñu ngi sant ñëpp, di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, waa FEDRAS, ah donc waa Casamance, waa Gambia ñu ngi ñëw.
Incha Allah.
Ah Ñu ngi ñëw.
incha Allah.
Donc soxla ngeen ñu trop, ak ñi nga xamante ne soxla nañu ay at mënuñu gis. Wax dëgg Yàlla, numéro baa ngi nii, jël leen ko.
Incha Allah.
Képp koo xamante ne sa yaram sutante na, ci barke bisimilah rahmaan rahim, bépp boo fi ñëwee rek di nga am wér.
Incha Allah rabbi, incha Allah. Kon daal loolu moo nekkoon tàggatoo yi. Bu ko defee kon yow it ñu sant la, gërëmal la, ñaanal la suñu borom defal la tawfeex ba yaatu yaatu. Mbokk yi ñoo ko déggandoo, dégg ngeen kon mi ngi noonu, seen émission amul nëpp nëppal la woon fii ci Malika, Serigne Daouda Goudiaby ak Yaay Ramatoulaye Fall. Lii nag exemple la bu am am solo boo xamante ni mbokk yi nga xam ne ñoom ñooy faj war nañ cee war a mën a jël exemple, ndax ñaare ngi nii, góor jigéen, ñaari kuy yu bokk benn mbalka, ku ci nekk di naan te yàquloo sa morom dara. Ay mbokk yi, jël leen ci lii référence. Mbokk yi, lii lu rafet la, lii lu baax la, nañ ci jël référence. Waaye Yàlla baax na, ndax ay nit lañ yoo xamante ni Yàlla rek moo leen ñor, yonent bi bëgg wéru doomu aadama yi. Kon ñu ngi leen ñaanal suñu borom defal leen tawféex ju yaatoo yaatu ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Khadimal Moustapha. Ñuy sant bu baax ak gërëm nag ki nga xam ni moom moo di Cheikh Somo, moom tubaarkal la, moom miin ngeen ñu ak moom fépp fu nu jëm moo nuy gunge di réaliser émission bi, nekk ci caméra bi. Beneen caméra bi nga xam ni moom laa jàkkaarloo loon, papa moo fa nekkoon, ñu ñaanal ko suñu borom defal ko tawféex, moom mooy caatu Cheikh Somo, wala sax nekk ci digg doomi taaw yi bokk. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawféex, di gërëm équipe bi nga xam ni ñoom ñoo ñu accompagné woon, ñi nga xam ne ñoo fere woon ci wàllum son bi.
waa Walfadjri, santal ma leen, Nga gërëmal leen.
Waa Walfadjri ñoom it amuñu seen fay, ñu ngi leen sant di leen gërëm, directeur bi ba ci ki nga xam ni moo nekk ci suuf. Waaye ñu jël sant gee gërëm gi yëpp teg ko ci loxoy kenn dong képp, mu àggaleel ñu ko ci mboolem Équipe bi nga xam ni ñoo fiy liggéey, muy kii nga xam ni moom moo di Dof Diop. Ñu ñaanal kilifa ga mooy Sidy Lamine Niasse, suñu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Ku ne xam na ni ko réew mi ñore woon, ku ne xam na ni ko Sénégal ñore woon, ku ne xam na ni àdduna bi wërngal këpp seedaloo nañ ko benn kàddu, mooy diine rek moo ko ñoroon ak peuple Sénégal. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom fay ko loolu. Mbokk yi, mënut a ñàkk ma gërëm kenn koo xamante ni ku sori ci man la, muy Malick Niang. Kooku sama seex la, sama jumeau la. Moom laa jël sama taaw tuddee ko ko, Malick Niang, ma nga fële ca boore ngaay. Daf may topp tout le temps nag di suivre samay émission. Ma koy ñaanal suñu borom defal ko taw feex ju yaatu yaatu. Di nuyu Serigne Abdoulahi Ndiir, waaye di nuyu ñaar ñoo xamante ni kenn lañ ci man, muy Serigne Moustapha Youm, Basir Youm. Ñooñu sama sëriñ, sama wasila, moo ma jàll sama loxo teg ko ci ñoom, ñuy samay lépp, di samay mag, di samay kilifa, doon ay boroomi kurus. Tubaarkàlla, ñu ngi leen ñaanal. Ñaan yi maa ngi koy yëg, sëriñ bi, ñaan yi maa ngi koy yëg. Maa ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di siyaar nag sama yaakaar yi àdduna ak alaaxira, sëñ Cheikh Lo borom dina baax, ibnu sëñ Cheikh Lo wàlliyu fàng. Mbokk yi, lii lan leen andiloon fii ci Malika, Baye Daouda Goudiaby, sëriñ na soxna Ramatulaay Fall. Xam naa di leen jox dig daje ak keneen ku ñuy dajal ci beneen amul amul nëpp nëppal lay doon. Seen mbokk, seen xarit Diouf Fall moom Cheikh Ibra. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.